Arrangé wu rek nga wax moom moo wàcc carrément.
Ok, pas de souci.
Léegi en fait man ak sama jëkkër dañoo am benn fantasme. Léegi mooy genre dañuy nekk di sëy, yow nga def appel ak ñun comme appel privé, comme li ngay def sa live privé yi, mais dañuy woo ngay wax et tout, yow defal lii, yow defal lii, après ñun dañuy fay. Après si ça t'arrange pas nga wax ma, c'est tout.
Ma chérie, dégguma de, sama nopp yi xam nga rek ki wàcc léegi moo yóbbaale sama xel mi.
Si, mën naa répéter. Ma ni genre man ak sama jëkkër dañuy nekk di sëy, léegi yow tu n'es même pas obligé nga wane sa kanam wala dara, dangay def appel, def ko haut-parleur, nañ yow defal lii, ku góor ki defal lii, maanaam Collé defal lii.
Mbello.
Kii ne Mbello defal lii, waa merci. Après voilà, dañuy def loolu, bu ñu paree ñun daal moom suñu fantasme. Après yow yaa def say tarif et tout, si ça t'arrange.
Dangay joxe exemple wala dangaa bëgg man ma def ko laa bëgg xam. Non, damay laajte rek.
Non, yow laa, yow lañ bëggoon nga def ko.
Attends, pour moi, parce que je pense que ne comprendre ma bu baax. Xaama récap mu leer ma ne comprendre naa Collé, dégg nga.
Ok.
Collé, tu as quel âge?
36 ans.
Sa jëkkër?
45.
Ok. Moom mii nee na day sëy depuis combien de temps?
10 ans.
Ok, macha Allah rabbi, macha Allah. Nee na moom day sëy ak jëkkëram, ça fait 10 ans. Loolu yàgg na, du benn fan, macha Allah. Maa ngi moom ñoo tolloo at, jëkkëram moo ko mag. Nee na moom jëkkëram li tax seen couple ba léegi ñu mel ni tey la ñu gisante, tey la ñu gën a nobante ñoom ñaar. Ñoom ñaar dañoo am benn vice, benn secret boo xam ne dañ koo partagé, ku ne xamal ko sa morom. Mooy ñoom ñaar da ngeen koo def ba pare wala mosu leen ko def pour le moment?
Si, def nañ ko, yàgg nañ ko.
Ça m'étonne pas. Moom jëkkëram yàgg dañoo toj seen monde. Cela veut dire ñoom balaa ñuy gën a mën a sentir seen bopp, jëkkëram balaa muy gën a mën a sentir ne góor la, jàpp jabaram dëbb ko ba mu nooy ci lal bi, day woo beneen xale bu jigéen. Def ngeen ko góor wala jigéen kese la?
En fait defuñu ko en physique nii, mais dañ koy def en visio, genre dafay am.
Moom laa wax, xam naa ne du en présentiel, mais vidéo ngeen di def, mais est-ce que def ngeen ko góor wala ak jigéen rek ngeen ko am?
Non.
Ok, jigéen kese. Te loolu sa jëkkër a ko choisir, j'imagine.
Waaw.
Ok, moom jëkkëram da ko naan duñu woo góor de, mbelloo moom bokkul, waaye jëkkëram da ko naan nañu woo jigéen appel vidéo. Ñu ne bés si comme man lañ choisir, bàyyi ma jël exemple sam bopp, mu ne ma bés si tey de dañoo bëggoon ñu def appel vidéo ak yow. Moom jëkkëram dañuy nekk ci kaw lal bi, man ma woo leen, ñoom ñu woo ma téléphone, man may nekk ci appel beeg ñoom. Lan laay def man? Damay simmeeku, damay mballu sama bopp, lan laay def exactement?
Après yow yaa xool say limite rek, yow yaa xool fi nga mën a yam.
Eh Allah, mais damay def daal ay mbir ngeen may xool.
Bon, loolu moo ñu si gënal de, à vrai dire.
Ci Sénégal
Ah.
Après léegi bu affaire yi pare, yéen en même temps que kooku di def ay mbiram, da ngeen di laalante wala da ngeen koy seetaan ba mu jeex, après ngeen doogay laalante?
Dañuy laalante di ko xool ba.
Te yéen ragalu leen kooku capture leen?
Non, d'habitude ay personnes yoo xamante ne xam nañ ni on a confiance, comme yow par exemple, nekk ay nit yoo xamante ne am nañ intérêt di génne, ay nit yu mature lañ daal. On fait pas ça avec n'importe qui.
Collé kay wax ngeen dëgg, sama lomotif la bëgg. Collé de sama lomotif la bëgg. Ali Baba ko balaa. Collé de toog na nee na ah xaar ma génne lomotif bi bés rek comme ça kaaya jeex. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi. Waa Collé, Yow kañ nga accepté sa jëkkër di la dugal ci lii, Collé?
Non. Bon, mënuma ne que moom moo ma si dugal, mën naa ne ko man ak moom rek, ñu man ak moom yëpp ñoo ko sentir, parce que bu ma ko bañoon tamit duma ko sañ a wax.
Mais dañ la ciy dugal, lii du sa xalaatu bopp, Collé.
Mais bon, man je suis consentante.
T'es consentante, j'en conviens, j'en disconviens pas, ma chérie, pardon. Mais yow amoo.
Amoo sa jëkkër mooy exiger pour jigéen ñëw, yow amoo envie góor ñëw?
Si, duma ko may.
Kon cela veut dire yow dañ lay diriger, ma chérie, amoo sa mot à dire.
Non, c'est juste que góor, c'est moins évident parce que ñoom ñooy tàmm di tas ay vidéo, di def mbir yooyu. Xam nga, c'est un peu rare jigéen di def loolu.
Li mu wax dëgg la de.
D'habitude góor ñi ñooy génne lu motif yi, moo tax j'en suis consciente, mais c'est pas que moom moo dirige suñu couple wala dara, non.
Commencé ti ngeen waa xarit.
Après xaw ma ndax yow sa jëkkër dina accepter.
Ah, génne leen ma ci yow gi, yow gi ba changé. Ma ne ko yow gi moom àdduna du yàgg ba ma def ko xarit. Lan? Mooy yéen daal yebeel daal dugg na sama digganteeg yéen ba pare daal. Man daal yëpp ngeen ma ba pare, mënatuma koo dindi, barki rasulilaay. Man daal xool nga ma ba seppali ma ne ma ah, bëgg naa gis yow doo lesbienne yow.
Non, non.
Sa digganteeg Yàlla yow.
Non, je t'assure.
Te jalouse le fait que sa borom kër di xool beneen jigéen di la laal, mu mel ni comme si jigéen bële lay laal, moom bu gisul beneen jigéen. Yow est-ce que yaa ngi consciente ci liy xew ni, ma chérie? Day mel ni yow sa jëkkër pour mu laal la foog mu xemmem beneen jigéen ba pare mën laa laal laal yu neex.
Donc man ak moom dañ koy def même bu dul loolu. Je sais pas si tu comprends.
Je comprends.
Bon, damaa yéegoon juste pour def la, mais je respecte ta décision.
Dangay dégg lii rek ba pare xale bee tubaab bi. Merci Collé, merci, merci.
Merci.
Collé de sama tuunu neen la bëgg a gis. Laa ilaaha illallaah. Collé de sama aana neen la bëgg a gis. Wàccal Collé, wàccal sama live. Nu mi sérieusement daal, yéen daal yëpp ngeen ma ba pare mënatuma koo dindi. Bés yi dama la woowoon bëgg am proposition, man maa ngi doon xaar ay waaw bu nit wooteetee fii nañu joxe benn numéro buñ ko envoyé xaalis wala de temps en temps del dimbale, yooyu laa doon xaar daal. Ba maa ngi ko pare woon sabone pour wàccee ko ne ko débat du débat, wàccal dem tapoter. Lii de mosuma koo xaar, yebel daal dugg na xale leen yéen daal, vous êtes tellement à l'aise, lu leen saf ngeen di def daal. Ah, wan ngeen mel ne live bi nag moomatuma ko. Kii kay noonu la, ma ne ko kii kay noonu la. La ilaha illallah. Allo?